Asalaamualeykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di amaat kontaante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tuuxiduna, di émission boo xam ne yaakaar naa ne wër na àdduna bi yëpp. Tey nekk ñu ngi dem dëkk bi nga xam ni moom mooy Maroc. Maroc, ku ko xam-xam, dëkk la boo xam ni dafa bari lool ay doomi sénégalais ak ay doomi sénégalaises yu fa nekk, yoo xam ni ñii dañu daan seen doole, ñii dañ fa dem pour jàng daanaka ay études, ñii aussi tamit dañ fa dem pour daanaka wàllum vacances. Maroc nekk jege lool Sénégal, ba boo waxee Sénégal rek daanaka Maroc nga ciy teg. Te seen diggante ñoom ñaar, jamono jii may waxante ak yéen, su fekkee ci wàllu diplomate la, ci lu nu yëgul ak lu nu yëg, xëy na ci wàllum état, ñaar dëkk yooyu dañoo ànd nekk benn, muy Maroc ak Sénégal. Mais aussi bu fekkee dafa nekk ci wàllu askan ak njaboot ak xale yu fa nekk daan seen doole, jamono ji may waxante ak yéen, sénégalais ñu ngi fay dund ay dund yu metti. Pourquoi Maroc sénégalais yi di fa dund ay dund yu metti? Parce que xale yi bu ñu jógee fii dem Maroc, buñ bëggee ñibbi seen réew ci niñ ko bëggee, duñ ko mën a amee noonu. Yàgg naa di wax ne Maroc, consulat yi fa nekk ñëpp dañ leen war a dàq. Loolu man maa ko wax, te aussi je pèse bien mes mots. Mboolem ku nekk consulat ca Maroc dañ ko war a dàq, parce que as gor mooy nekk consulat. Su fekkee doo gor, doo jullit pur akkan, yow tey la say askan ak say mbokk mooy sa jikko, yow waruloo nekk benn consulat boo xam ban dëkk nga mën a nekk. Ndax man mënuma nangu Maroc bii jege lool Sénégal. Bu fekkee diggante Mauritanie ak Maroc visa la, Mauritanie ba tey di dem Maroc ak seen visa, Marocain yi dem Mauritanie ak seen visa, Sénégal Maroc bu visa naam, mais mu nekkoon visa sax moo gën nga am sa visa dem ci ni nga ko bëggee, ñëw ci ni nga ko bëggee. Parce que xale yi nekk Maroc yëpp, bu ñu jógee ca capitale ya dem ci frontière yi, du ñu mën a jàll. Bu ñëwee ba ci frontière yi, Marocain yi, Mauritanie xamal leen ne mënu leen jàll suñu frontière dem seen dëkk, parce que amul leen benn këyit bu firndeel ne war ngeen jaar ci bi la frontière. Xale yi bu ñu demee di ko kaas ci wàllu consulat yi, ambassade yi fa nekk, du ñu leen faale, du ñu leen toppatoo, lijjantiwuñu leen. Kon bu fekkee dañ ne nit ki citoyen sénégalais la, mu am carte d'identité nationale du Sénégal, kon kooku état Sénégal moo amee ay responsabilités am. Mais ndegem da ngay génn réew mi rek, mel ni état Sénégal dafa teggi ay warteefam ci yow. Sénégal rek ngay doon génn dem bitim réew, nekk fa moomin, nekk fa doxandéem. Say këyit du la jariñ dara, say àq ak say yelleef du la jariñ dara. Dafa mel ni sax yow doo sénégalais. Li gën a ñaaw mooy Maroc bi à tout près, doomi réew mi ñu ngi fay dund métit boo xam ne kenn xamul na mu toll. Depuis 2 ans man maa ngi ciy wax, weer bu ci topp rek mu gën a ñaaw. Fi may wax ak yéen nii nekk, xale yi dañu bëgg ñu màggal Touba. Mooy xale yi nekk Maroc di fa daan seen doole, dañu bëgg ñëw màggal Touba si. Ñi dañu bëgg ñëw pour xool seeni njaboot yi, ñi dañu fee bàyyi ci réew mi seeni waajur yu feebar, ñi dañu fi bàyyi woon seen njaboot dem utul lu ñu leen indil, am nañu ko bëgg ñibbisi. Ñii Maroc neexatu leen, dañoo bëgg ñibbisi. Mais maa bëggoon dem, dem naa war a ñibbisi, ambassade yeeg consulat yi xamal la ne doo ñibbisi, parce que la ñuy def loolu day firndeel ni bëgguñu nga ñibbisi, respecté wuñu leen. Parce que bu fekkee da nga dagg sa billet war a génn, naam ci yoonu suuf gi nga jaar, wala naam da nga génn fa jël biis, ñu ne képp ku nekk sénégalais du jaar ci dëkku Mauritanie, parce que seen ambassade yi amul benn kër bu ñu leen jox bu firndeel war ngeen fee mën a jaar. Xam ngeen ne loolu mu ngi bëgg jur musiba, te lii dafa bëgg yàgg, mu ngi bëgg a ñaaw, mu ngi bëgg yàgg. Chaque jour Maroc xale yaa ngi fa am ay problème, te pourtant Maroc am na ay ambassade yu Sénégal yu fa nekk, pourtant Maroc am na ay consulat yu fa nekk. Muy layu nag Casa fu mën a doon, xale yaa ngi fa am ay jafe-jafe. Kon état Sénégal jot na sëkk mu bàyyi xel xale yi nekk Maroc, ñu ngi fa di dund souffrance gu metti boo xam ne kenn mënu mu toll, muy ak ay góor ak ay jigéen, ñëpp nga ca frontière ya bari fa torop. Lan la yoroon ci lekk jeex na, lan la yoroon ci naan jeex na, lan amoon as néew doon ko dundee lépp ñoo ngi koy neexalee oto ngir bëgg a jàll. Mais loolu dafa ñaaw.
Loolu dara gënu koo ñaaw. Te ñi nga xam ne ñoo la ñuy dut baaraam mooy ñi nga xam ne ñooy consulat yi nekk Maroc. Dañoo war a démissionner ci poste yooyu ñu yor, parce que seen bopp lañ fa nekkal, liggéey lu ñu fa dara ci doomi réew ma fa nekk. Ba pare aussi tamit mu am ay naafeq, ay nit ñu bon ñoo xamee ni ñoom ñoo jege consulat yi wala ñoom ñoo jege sa ambassade yi, ñoo gën a bon sax ambassade yi. Parce que xale yi bu ñuy jooytu ci ñooñu la ñuy ñëw, xaw ma ay mouvement la, xaw ma lu mën a doon. Ne dañuy daje, dañ daje noonu ñoom ngir mën a dimbali xale yi nga xam dañu faa nekk am ay jafe-jafe, te ñoom seen intérêt képp moo leen fa bàyyi, parce que ay intérêt politique kese la. Immigré kenn waru koo politiser, mais jël ay doomi askan, ay doomi réew di leen politiquer, mais loolu moo dul yoon. Un ambassade kooku employé tous les Sénégalais la war a nekk, mais warul nekk ci ay parti politique ak warul nekk ci lii ak warul nekk ci laa. Consulat du politique, parce que koo xam ne seen dara du tardé, mais askan bi ngeen jiite dañoo gën a sonn. Daanaka boo jógee fii dem France wala nga dem partout dans le monde, ci dëkk yi nga xam ne Sénégal am na fa ay ambassade, ci ngay gën a sonn sax dëkk yi nga xamee ne Sénégal am fa ay ambassade. Te pourtant doomi yeneen dëkk yi, mais duñu am problème ci yeneen Europe, mais sénégalais kese ñu am problème ci ambassade yi Europe. France da ngay kaas ba bëgg a dee, doo am benn tribunal sax faale, rendez-vous sax duñu la ko jox, da ngay woote bureau yi kenn du fa nekk. Pour lan? Pour lan? Yow nga nekk ambassade, ñu bàyyi la foofu pour nga taxaw askan gi fa nekk, mais askan gi pour ñu teg la bët sax problème la. Simple consulat yow pour askan bi teg la bët problème la. Moodu moodu di daj dund gu metti Europe, mais mënuñu gis sax ñoom seen réew ku leen mën a taxaw si seen jafe-jafe. Mais loolu dafa ñaaw, dara gënu ko ñaaw. Te lii mu ngi bëgg a ëpp, rawatina dëkk bi ñuy wax Maroc. Xale yaa ngi fay dund mettit boo xam ne kenn xamul ni mu toll, muy ay góor ak ay jigéen ak ay mag ak ay xale. Consulat yi nekk Maroc, ñoom laay wax, man sama parole ñoom laa koy adressé. Dañu war a démissionner ak ambassade yi fa nekk, parce que xale yi ñu ngi souffrir Maroc, ñu ngi fay dund dund yu métti yoo xam ne kenn mënu la wax ne mu toll. Man nekk yàgg naa di wax lu mel noonu, néew ma fi ak ma Sàmba, néew ma fi ak ma Demb. Saa bu nu xëyee bëgg ma corrompre, li ngay wax dafa ëpp ak li ngay wax nangam ak nangam ak nangam ak, man loolu intéressé wu ma. Man li ma intéressé moom mooy askan gi, mooy immigré gi, mooy moodu moodu bi ci boppam, fépp fu mën a nekk mu am fa jàmm, di sentir ne moom mu ngi ci territoire u Sénégal. Mais ambassade pour loolu la, pour ñi nga jiite xale yi bu ñu amee problème nga déplacé wu dem ba xam xale yi lan mooy seen problème. Mais consulat boo xam yow doo buus sax un mètre, doo dem xool sax ñi nga jiite ndax lekk nanu, ndax naan nanu, ndax wér nanu, ndax ci yenn condition lay nekk ci ay métit. Mais yow kon yow sa nekk ban sens la fa am? Kon yow sa nekk ama fa benn njariñ. Bu nu waxee ñuy jaay naa fekk bu élection jegee ñu dem jege immigré yi, bu lépp daal loo xam ne daal dafa jëm ci wàllu engouement wala coow rek, ñu bëgg cee ngisal ak wanawu dem di jege nit ñi, di leen gëmloo na ñun ñoo leen di taxaw ci réew ma, te dara du dëgg. Xale yaa ngi nii ca frontière Mauritanie, mënuñ jàll ñëw Sénégal, mënuñu delluwaat ca capital fañ jóge parce que la ñoroon jeex na. Bu ñu yeexee ca ñoom mu ñaaw. Nañ dem dimbali xale yi nekk ci frontière Maroc bii ak Mauritanie bii. Xale yi ne Maroc sonn nañu trop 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 trop. Man nekk fi may daanale, c'est simple. Ñi nga xam ne ñooy xale yi nekk Maroc laay waxal. Gis nga mu nekk immigré warta tax nga ñàkk fayda. Mbooloo ba fa nekk Maroc yëpp buñ takku woon doon benn taxaw bañ ci dugal benn feq consulat bu suba suba mu wàcc. Mais bu ñuy jaaree nii, ñii jaar nee, ñii jaar ne le, boo waxee kii kii ne kii nangam, boo ne waxee kii kii ne kii nangam, seen bopp rek ngeen di indil ay jafe-jafe. Immigré dañoo war a takkoo doon benn, yéenante jàmm, bëggante. Fu sa moroom nekk di dund metit, nga boole ko ak moom, yëkkandoo ko ak moom, nekkandoo ko ak moom, loolu moom mooy li baax. Man nekk sama kàddu fa laa koy daanalee, ni ma ko yàgg waxee rek, ñàkk abonné ci chaîne bi di MIG TV wóorul, ndax seen immigré la. Li ko tax a jóg mooy immigré yi. Fan yi nag xam ngeen ni dañ ko gën a yaatal ndax Sénégal amul liggéey. Xale yi bari nag ñu jël leen pour ñu mën a liggéey télévision bi, ñu former leen. Su ko defee bu ëllëgee ñu mën a am ci lu ñu jàpp, mën a am ci métier bu ñu am.
Loolu moo waral yenn saa yi sax ngeen gis suñu jëmm yi di raar ci suñu émission yi, parce que dañuy may xale yi pour ñu mën a encadrer, pour ñu mën a def seen émission, mel ni soxna Jaara ak soxna Kula ak soxna Munaas ak émission sport yeeg làmb yeeg lépp ba ngi am ci télévision beeg alaaji yu ni mel. Loolu waral ñaari suñu jëmm yi di wute, ndax encadrement bi moo ñuy xaw a tënk lool. Mais émission Ëttu Tooxiduna mos fii jógee, chaque jour ngeen ko xaar, di ko abonné, di ko partagé, su ko defee lépp mën di jaar yoon. Aussi tamit di woote numéro bi nekk ci bande écran bi, moom mooy suñu numéro. Bépp immigré ak foo mën a nekk am jafe-jafe, jël sa téléphone nga woote, daañu la wuyu, déglu la ba xam anal mooy sa jafe-jafe, ñu mën ko dénoncer bu baax a baax. Jërë ngeen jëf bu baax a baax.